Bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. Ladoum TV jox la kàddu ngi nga mën a wax sa jaar jaar.
Ñoo ngi ci box numéro 218, taxaw ak le champion Bira. Tubaar fakàlla Bira, ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateur Ladoum TV, nga wax ñu Bira kii nga taxawal mooy kan.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Élevage, monde élevage laay waxal sax. Kii mooy Muntis. Waaw, di doomu Saaxewar, Saaxewar di doomu Seex Anta, Seex Anta di doomu Ado, yaayam di doomu Karkar, Karkar doomu Baye Fall, Baye Fall doomu Murit, Murit boobu noonu moo jur ay ñoom Seex Diop. Waaw, ñoom ñoo meññ kii di Muntis, mu nekk fii ci bergerie Alhamdulilah de Siré Diakité, nekk parcelle unité 10 ko ñu Modou Lo.
Moom mi ngi toll si ñaata weer?
Moom mi ngi si am 31 mois. Wax dëgg Yàlla, production mi ngi def ay production yu extraordinaire. Wax dëgg Yàlla, gars yi ñi ngi daw fu ne di wut ci ay doomam. Moom frère la ci Jeylaani, Jeylaani l'international, le golden boy, gars yëpp xam nañ ko waaye.
Waxaatal léegi nga ne Jeylaani.
Le golden boy l'international, xaru askan bi, xaru peuple bi. Waaw, borom siège yi mooy Jeylaani.
Moo ko wàll ci chaise.
Waaw, moo ko wàll ci siège yi.
Waaw, léegi ñu gis nga téye benn agnelle bu rafet, def robe bu weex tal. Waaw, nga présenté ñu agnelle boobu, wax ñu mooy kan.
Waaw, agnelle bi moom mooy Tacha. Waaw, Tacha di doomu Mbaarik, yaayam di doomu magistrat. Maanaam dañ ko fixé. Mbaarik di doomu Grand Rane, Grand Rane di doomu magistrat. Maanaam dañoo fixé sang bi quoi.
Moom mi ngi toll si ñaata weer?
Moom am na 12 mois léegi nii, am na 12 mois. Non, tëboogul.
Tubaar fakàlla. Waaw, ba léegi rek ci box bi ñu gisaat fi nga taxawaatoo ko benn femelle bu rafet, nga présenté ñu femelle boobu.
Waaw, femelle bi moom mooy Seexa, mooy Seexa fii, di doomu Mariama, Mariama di doomu Saaxewar, Saaxewar ak Muntis, mooy papay Muntis, mooy papay Muntis. Comme Mariama ak Muntis ñoom ñoo bokk baay. Moom mi ngi toll ci 19 mois.
Nga fàttali ñu bergerie bi fan la nekk ak seen numéro téléphone.
Waaw, bergerie bi mooy bergerie Alhamdulilah de Siré Diakité, nekk parcelle unité 10 koñu Modou Lo. Numéro yi di 77 444 44 76, beneen numéro bi di 76 644 44 12.
Ladoum TV ñun mooy sunu télé. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar